Yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah maam, da nga doon jooy plein life nag, nga nekkoon di jooy. Waaw, dëgg la, dëgg la, ndax dangaa nekk ci dëkk boo xamante ne nii dëkku nëbbatu la, dëkku làqatu. Gis nga, boo amee 1 million, neel 100 francs nga am. Waaye gis nga, saa yoo dëggalee sa bopp, yow naan yor nga nangami million, yaa ngi nangami oto, nangami kor kër, maam, dëkk bi nga nekk dañoo soxor, xamuñu loolu. Sénégal dëkku tekk ak teey, dal, yaru, xoola, wàccee sa bopp. Dëkk boobu ngay nekk mun fee dund. Waaye bu fekkee ne yow da ngay wone li nga am, yor naa nangami oto nag, ndax nit ñi crise de jalousie ñoo leen di bëgg a rey. Nit di nga toog di wonewu ci, di vantewu ci li nga xamante ne moom nga yor sax, nit jóge fale, xoola, fexeel la te doo ko def dara, parce que dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne nii dëkku soxor, iñaan, iñañati la. Nit ñi bëggante wuñ, te ñi nga xamante ne ñoo lay soxore di la iñaane mooy ñi la gën a jege, ñi nekk envers toi, mooy sa famille, mooy ñi nga xamante ne ñoo la xam dëgg. Moo tax dëkk bi boo fi nekkee di dund, bëgg fee tekki, bëgg fee doon li nga doon, xoola, boole patal, booleel patak organisé di liggéey, bul vanté wu. Boo amee 100 million sax, xoolal, melal ni ku am 1000 francs, wàccee sa bopp rek, modeste, wàcceel sa bopp, modestul, toroxlul ba am li nga bëgg. Waaye gis nga, saa yoo toogee di bàkku ne mbër ni mbër mu nekk ca làmb ba daan naan: "Waaw waaw, man kay namuma dara, am naa lii, am naa laa, maa dugg fii, maa génn fii, maa def lii, maa def laa." Parce que am na ñoo xamante ne pour ñu am 1000 francs da leen di të. Yow bu la loolu yombee rek, sante ko Yàlla, te di ko bëggee ci sa biir xol. Waaye gis nga, boo ko bëggee manifesté wu di wax ay bal, Sénégal xamuñu loolu. Sénégal bugguñu kuy dawal oto bu rafet. Sénégal bugguñu kuy sol yére bu rafet. Bugguñu ku koo xamante ne nii da ngay bëgg sa bopp. Xam nga lu ñu bëgg? Kuy toroxlu, kuy sukk di dunguru di ñaan. Waaye nag boo nekkee ci dëkk bu mel noonu, naam sax, mën ngaa sax yow def lu la neex, lu la saf, mais fokk nga wàññi làmmiñ bu rëy bi, wax ju rëy ji, ju bëri ji, fokk nga wàññi ko. Vantewu bi fokk nga wàññi ko, maam, boo buggee dund ci Sénégal te mucc fi. Ndax yaa ngi xeeb loo xamante ne nit a ngi toog fee, xoola, ne seew jot ci te munu cee jot. Kon bu la ko Yàlla joxee rek, àndal ak taalibe gu mu sëkk. Yow taalibe Sëriñ Fàllu nga. Sëriñ Fàllu amoon na lépp ci àddina, waaye dafa daloon, dafa teeyoon, dal. Pourtant kenn ëppalewu koon ci àddina, mais musu ko vanté wu, musu ko wone, parce que xam na ne fii muy dund nii, ñii dañoo am, ñii ñàkk, ñëpp bokk ñu yem. Te bokk yem sax munta nekk, ndax Yàlla ni mu defee suñu baaraam yi ñàkk tolloo, noonu la nit ñi tolloowul. Donc yem munta am. Mais yow su fekkee ne da nga nekk ci dëkk bu mel noonu, li nga am am ko na la concerné. Kafar, reewal, fowal. Am nga sa juróom-ñaari oto, neel am nga benn xanta mbay, xanta mbay nga yor, te xanta mbay gi balaa ngaa am essence sax da ngay sonn. Yoral sag xanta mbay rek. Sénégal bëgguñu ku baax, ku baax ñu bonal la. Gor yëpp bonal nañu leen, gor yi yëpp tuumaal nañu leen, gor yëpp rëy nañu leen ba ñu nga ca armel ya. Nit ñu baax ñëpp sosal nañu leen, tuumaal leen ba ñu nga ca armel ya, parce que dañoo soxor, iñaan, iñañati. Bugguñu ku baax, bugguñu kuy dem, duñ la yéene jàmm, duñ la yéene salaam. Kon maam, boo nekkee ci dëkk bu mel noonu, dangay moytu. Te nag yow rek lañ gis ngay génn di wax. Yow yaa xayti mu laa naana ñi ngay waxal, kenn gisu leen ñu génn wax. Bu yàggee nag nit ñi dañ naan yow yaa bari wax, yow yaay tooñ. Naam, mun na am sax dañ lay tooñ, mais la manière que tu fais ak la façon que tu fais ba nit ñi dañ naan yow da nga bon, da nga soxor. Te pourtant bonoo, nit ku baax nga, borom xol bu rafet nga, mais dal ak tey rek moo la manqué. Sooratul dal daal, bés boo ko taree naan ko. Sooratul dal ak tey, bés boo ko taree naan ko, àddina kenn du la gën. Gis naa nag benn gaañ bu génn di la wax ay bal, naan: "Waaw, Mame Ndiaye Savon dina gën a torox." Torox moom fa Yàlla la nekk, ànduma ci loolu, ndax ki war a torox Yàlla rek a ko xam te waxu ko kenn. Ki nga xamante ne, pardon, ki nga xamante ne tamit dafa war a ñàkk, Yàlla rek a ko xam te waxu ko kenn. Ndax nee naa la magasin bi Yàlla bi fa muy dencal jaam yi, Kenn xamu ko, ndax ku ko xamoon da ngay dem tijji ko ba pare xoola caxat caxatee ko mu jeex, ñeneen ña duñu mën a am. Donc Yàlla mënu leen a xam ay mbiram, mënu leen a xam li mu dencal jaam yi. En tout cas nañu ànd ak dal, nañu ànd ak yar, nañu am respect, nañu ànd ak réciproque, bañ di wonewu li nga xamante ne moom la ñu am. Fii nit am na fii milliard, nit dina fiy jot ay milliards, waaye kenn du ko dégg. Boole patak organiser di liggéey. Yow yaa xayti mu laa naa maam li nga am Youssou Ndour daka am. Youssou Ndour mii li mu am danga ko am. Dama ne ndax li Youssou Ndour am danga ko am, li Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan am danga ko am. Waa dama ne Wally Seck mii mu tuuti mii li mu am danga ko am, te mi ngi boole patak organiser di liggéey. Tuuti mii li mu am danga ko am, te mi ngi boole patak organiser di liggéey. Gis nga pat lu mu la mayul ci àddina, pat lu mu la mayul ci àddina rek, nee naa la xañ na la ko. Pat boole patak organiser di liggéey. Tara ba xaa wokkin wokkin time is morning, tëj bii rek. Waaye boo bëggee toog naan waaw waaw man kay kenn ëppalewu ma fi, maa fi am lii, maa fi am laa, maa fi am lale. Gis nga beew, Yàlla sax dafa bëggul kuy beew, Yàlla bëggul kuy vanté wu, Yàlla bëggul yow ah nga am li nga am ba pare di ci vanté wu, parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi sawet pour ñu lekk problème, c'est tout un problème. Am na ñoo xam ne ñu ngi sawet xalaatu ñoo am vélo bay am oto. Donc ñooñu foog nga leen di sóoraale ci sa dund. Yow li nga am modestal, maasel ak ñoom. Xoola, bul vanté wu, bul def dara. Mun nga bége, mun nga xappi, mun nga waxtaan, mun nga reetaanloo nit ñi, mais foog nga bàyyi vanté wu ak dugg ci tarixa jàmbur yi ak diine nit ñi, parce que Sénégal nekk na dëkk boo xamante ne dangay wax lu tuuti ñu taawi ko mu doon lu rëy. Sénégal ngay wax lu tuuti ñu taawi la ko mu rëy. Boo nekkee ci dëkk bu mel noonu da ngay xam na ngay waxee, ànd ak yar ak respect rek laa lay ñaan. Ndax yaa ngi noonu, xam nga sa doom nga nekkal, te doom nawle la, sa doom ji ndeysaan yaa ngi jooy, moom mi ngi ñëw di la taf ci dënnam. Loolu rek dafa doy waar, dafa doy waar. Foog nga xam naka ngay doxalee ak sénégalais yi pour nga mën fee mucc. Ndax bu dee am-am, bu dee oto yu rafet, bu dee kër gu rafet, bu dee lépp loo munti am, am nañu ko am te ne tekk ne dégg. Wally Seck mi boo ko gisee respect réciproque la àndal te jeexalul dara, car masàllaa sama xaali xiina yar na ko muurloo ak njabootam. Nit da ngay dal teey e ala kama sàlla naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne dañu yore ay oto, dañu véhiculer. Faites très attention ci ñi ngeen xamante ne parfois da ngeen di dajeek ñoom ñu lay arrêté pour nga yóbbaale leen. Def leen très attention. Gis nga nit ñi dañoo dangereux. Nit dalay ree fekk bëggu la, nit dalay jege fekk na demul sax ba di la bëgg. Nit dina la jege di waxtaan ak yow nga yaakaar ne daf la bëgg fekk bëggu la. Da ngay yeb nit ci sa oto mu sàcc la wala mu def naka sudu noonu, nga dem police ak moom mu taxaw carrément waat ñemee waat ne moom loolu moom defu ko. En tout cas vous faites très attention, très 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 attention, parce que on est dans un monde dangereux. Dañoo nekk ci àddina boo xamante ne dafa dangereux. Yenn saa yi sax nit arrêté la, taxawuloo pour yóbbaale ko, mu mere la, na la mere sax moo gën ngeen di yéeg di wàcce, parce que loolu dafay tardeel sa liggéey te daf lay tardeel. Sénégal nañ ne dangaa soxor, dangaa bon, waaye saa yoo nekkee ci yoonu dëgg bi bu ragala wéet, comme na ko Youssou Ndour waxee, yoonu dëgg ku ci nekk bu ragala wéet. Saay-saay yi, noon yi dinañ la fexeel, dinañ la turum tuj, dinañ la def affaire yu ñaaw yu metti yu bon, mais yow fukki sa rek, doonal gaynde rek, fukkis di moytu, bul yeb kenn sa biir oto. Nañ ne dangaa soxor, moom kay dafa bon, kii ni mu iñaanee, munoo tee ba ñu ne la da nga bon. Kon nañ ne la da nga bon nga daal di mucc, moo gën ñu naan da nga baax te doo mucc. En tout cas kenn xamul fooy muccee, waaye saa yu ñu yeewoo rek nañuy ñaan Yàlla rek mu di ñu xiir rek ci lu baax, waaye nañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu dajeeg saay-saay yi nga xamante ne ñooy defaate lu bon. En tout cas li ma leen jox nii benn conseil, man je t'ai vécu yeb nit ci sama oto mu sàcc ma ba pare ñu dem police, mu taxaw jàkkaarloog policier bi di waat ne moom defu ko. Policier boobu tey bu doon keneen la nii, man duma am man dëgg ci kawam. Vous faites très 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 attention, on est dans un monde dangereux. Dañoo nekk ci dëkk bu dangereux, dëkk bu doy waar, dëkk boo xam ne dañ lay rey du mujj fenn, ñu sàkkal la pexe du mujj fenn. Moo tax amal fulla, fayda, personnalité, dignité. Parfois sax nga soxor sax daf ciy baax, parce que nag pour nga mucc foog nga sadik. Sadik boobu Viviane di wax foog nga nekk ko. Te nee naa la ku ciy ndaw rek na nga fukkis liggéey, ndax nee naa la pour nga am euro foog Pour nga am euro ak nekk héros, fokk nga liggéeyu tarbiyu ba pare di fighting sa life. Lu la liggéey mayul ci àddina, leneen lu la ko may rek dëkk nga perteen. Sàcc munta maye dara, agressé munta maye dara, njuuj njaaj ak wuruj munta maye dara. Bu doon tax nit di am, kon nee naa la am na ñoo xam ne ñu ngi ne ñu ngi yor lu ne gàññ, waaye loolu munta may nit dara ci àddina. Jubal, dëggal, leeral, am fulaak faydaak personnalité. Non, bu leen ma seetaan nii may belli nii. Non, dama belli ak samay xeetu collier, sama yére à la africaine nii, may belli nii di naayi rek ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sangi. Xoola ñu lay defal say crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu neex a neex a neex, brise bi di leen dugg rek, ngeen di xoola happy, di legalize, di enjoy seen life. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil rek, daal di jàkkaarloog dexu Maam Sangi rek, ñu la koy servi rek muy neex. En tout cas man maa ngi dee belli di naay, amuma kenn problème, ndax suma xol bi dafa nice, sama xol dafa over nice. I love you so much, ñëpp laa bëgg. Man awma benn haine ak nit. En tout cas def leen très attention ci àddina bi ñu nekk, parce que dañoo nekk ci monde boo xam ne ki lay def lu ñaaw munoo ko ràññee, munoo ko xam, parce que dalay reetaan, di raam, di sukk, di la ñooru ba jege la, ba jekku la, def la ko. Kon vous faites très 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 attention. Encore une fois, Mame Ndiaye Savon, defal say live yu am jom kem ni nga ko doon defee, waxtaana, reetaan lool nit ñi, mais domaine u dugg ci diine beeg wax ci naka sudul noonu yooyu noonu yëpp génnal foofu, parce que bu ci dugg domaine u kii nu mu tudd sax, tarixa ak religion dafa xaw a sensible ba nga xamante ne bu ñu di ko café armel dafa sensible ba nga xamante ne waruñu di ko dugal ci suñuy kaf, ci suñuy reetaan, parce que c'est pas du tout normal. Nañu respecté nit ñi, ndax armel ya am na ay kilifa yoo xamante ne ñoo fa tëdd, am na ay wàlli yu, am na ay kilifa, am na ay nit yoo xamante ne nii ay nitu kii lañu yoo xamante ne Yàlla daf leen darajaal, baaxal leen. Kon lépp luñ ciy wax rek na nekk loo xamante ne nii ay ñaan lay doon, mais pas di ko café wala di ci reetaan wala di ci def ay jeu wala di ci def ay affaire, parce que nag c'est pas du tout normal. Ay nit tëdd fa ñu tëdd, ngay wax yenn wax yi rafetul te jaaduwul. Sa mbokk yi nga xamante ne nag li la metti ñu ngi la koy def, nga sonn bay bëgg a dee ba di ci jooy. Man maa ngi ñaan ci Yàlla ñu daal di lay jéggal rek, bàyyi la nga liggéey, parce que am nga xel bi te yow tu es brave vraiment, tu es une dame dynamique, liggéeykat nga, jàmbaaru jigéen nga, gaynde nga. Sa jikko daal lenn la, sa bii nga mënta tey da ngay dem gratuitement te ay goromoo ngay wax doo ci bàyyi xel. Xam naa nag kaf bee ëpp ak yooyu. En tout cas je te remercie énormément. Nee naa la maa ngi jaajëfal Mama Vulgaire aussi, ñu ngi koy ñaanal bu fekkee liñ koy waxal du dëgg rek, ndax mama tam dañ ko bëgg, nit ku baax la, liggéeykat la, jàmbaaru jigéen la. Mu ngi ànd ak Nogoy Kara ñuy def live yu am jom yu neex, ndax nee naa la mama ku ko xam moom tamit xam ne gaynde la, liggéey rek a ko ñor, te dafa bëgg ki nga xamante ne mooy borom këram muy Cheikh Ibra. En tout cas am jom yu neex, ndax nee naa la mama ku ko xam moom tamit xam ne gaynde la, liggéey rek a ko ñor, te dafa bëgg ki nga xamante ne mooy borom këram muy Cheikh Ibra. En tout cas Mama Vulgaire, ñu ngi lay souhaiter que du bonheur, nga daal di détail yooyu nga xamante ne ñu ngi la koy waxal rek, Yàlla daal di la ciy muccal rek ba nga mucc, ndax àddina moom pour nga mucc moom Yàlla rek a la mën a jàppale, du njàmbaaru kenn wala, waaye Yàlla rek moo la ci mën a jàppale. Di wax Nogoy Kara ak iPhone am boobu rek, Yàlla na ci yeneen yeneen iPhone daal di topp rek. En tout cas kontaan nañ ci live yi ngeen di def, félicitations et merci beaucoup. Sama vidéo xoolal bere fag yaa xayti mulaana waru ko.